Waraloon loolu nag, ku ne xam mbas mi fi jaaroon moo waraloon loolu. Mais teewul liggéey naa sama album man ak Ibou Ndour. Boole koog lëlu di jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Mais teewul man ak Ibou ñu ngi liggéey. Ndax def nañ album bi ba pare. Génne ko rek moo ci des. Macha Allah, waaw.
Génne ko ci des. Ci biir loolu ba tey dañuy gis Sénégalais yi des fois gars yi di réclamer. Album bi peut-être xaw naa yàgg. Wala tey jii bu mu fekkee pare ngeen album, lan la Ibou Ndour di xaar maanaam pour génne album bi? Parce que fan si namm nañ la. Yow Sénégal dañ laa jox bopp, heure boo génnee gars yëpp kontaan.
Dëgg la, dëgg la. Ndax temps yee rek demoon naa fa. Demoon naa Prince Art, ñu toogoon man ak moom di waxtaan. Mu nekk ci affaire vidéo bi, vidéo clip bi. Pour war ma ko defal. Te it def nañ album bi yëpp, macha Allah, lépp son yi pare na. Man moom moo ci des rek.
Léegi lu muy xaar pour génnee ko moom?
Moom laay déglu.
Ah, Ibou Ndour war naa génne affaire parce que gars yi namm nañ la de. War naa génn nag.
Ak ni ko Sénégal di xaaree ni.
Moom
Waa, gis nga.
Ak àdduna sax laa.
Ëpp na.
Ah.
Laay ëpp na.
Saa su nekk gars yi di réclamer Ami Collé li muy xaar pour album bi, album bi, album bi, ah, gars yi di ko xaaree ak doole nag. Parce que xaaree ak doole.
Dafa war a génn Dafa war a génn, wax leen ak moom dina génn.
Non, dina génn parce que defe naa ni fan si ñoo ñu koy réclamer chaque jour que jëfee. Macha Allah, ba nga ñëw. Jox nga ñu ci lu leer. Kon defe naa ni incha Allah moom le grand Ibou Ndour ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ah waaw, na album bi génn, gars yi ñu ngi koy xaar.
Moom laa wax sànq, dama ni dem naa bureau. Toog naa ak Ibou. Ñu wax lu concret. Am na ay plan yu mu teg. Pour war naa commencer di jouer en live. Te it mi ngi teg tamit ay tournée. Yooyu yëpp waxtaan nañ ci daal. Waaw, man affaire yi desul ci man de. Franchement, man desul ci man. Saa yuñ ma woowee ñoom Ibou Ndour, barke Serigne Bamba, ma jug dem liggéey. Ndax liggéey rek laa xam. Te it li may def dama ko bëgg. Te Sénégal gépp loolu lañ may laaj. Fu ma mën a dem ci àdduna dañ naa ma: "Ami Collé, looy xaar? Ana sa album bi?" Sénégalais yi dañ may bàyyi xel ba nga xamante ni Yàlla xam na ni su ma sañoon tey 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 album bi génn.
Ah, ñoom la ma doon
Su ma sañoon tey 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 ma joué tey. Mais nag comme que ñoom dañoo nekk ci ay affaire ak boole koog mbas mi fi amoon. Yàlla suñ borom def lépp sedd. Kon defe naa ni dinañ ma woo pour ma liggéey. Ndax man liggéey rek laa xam.
Mais liñ ci jaaxal mooy Prince Art ñoom ñi ngi génnee seen yëf ba pare tee sa yëf. Lan la? Mais te yow jàpp nga ni yow matale nga ak ñoom li nga war a matale ak ñoom ñëpp.
Waaw, way dem naa.
Léegi lan moo waral tënk album boobu noonu ci yoon?
Waa, tënk album bi nag loolu man xaw ma.
Manque de moyen la, manque de moyen la, wala manque de confiance, wala boog liggéey bu réer la, wala liggéey ba pare tamit xam nga bëgg nañu téléspectateur xam lu waral album bi.
Non, pas liggéey bu réer. Man rek xam naa ni Yàlla may na ma talent boo xamante ni mën naa demal sama bopp.
Dëgg la.
Ça c'est sûr et certain. Te it du ma wax mukk lu ma xamul wala lu ma mënul.
Dëgg la.
Mais comme que damaa wax ak ñoom ñu nekk samay nawle, nekk samay mag, ñu yar ma, teg ma ci condition bu baax. Ba àdduna yépp gis ma, ñoom ñoo ma génne. Première fois album bi yépp ñoo ma génne. Kon defe naa ne buñ ma xaarloo rek kon war naa mën a xaar. Loolu la rek, du dara. Maa ngi leen di déglu, Ibou moom maa ngi koy déglu. Su ma woowee rek ma dem liggéey.
Mais boo leen dégloo ba 2021 bi déggoo leen xanaa kon ba da nga dem beneen label.
Sénégalais di la xaar.
2022 bi.
Waaw, maa ngi leen di déglu.
Waaw, kon
ñu ngi ci man, ñu ngi ci man, Yàlla baax na.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.